جزاك ربك في دارين يا أسنو.
Bokki julliti, bokki taalibe yi, njabootuk Sëriñ Daaru Asan Njaay, ci ndigalu Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, xalifa Sëriñ Daaru Asan Njaay, yal na fi yàgg lool tànd ak wér, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Daaru Asan Njaay, daayira Jamaatu Axibaayu Cheikh Asan Njaay, section bu Touba, ginnaaw bi nu jotee ndigal ci sëriñ bi, ñoo dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali seen assemblée générale Jamaatu Axibaayu Cheikh Al Hasan bu section Touba bi ñu amal niki samedi dëppoog le 27 mars ci atum 2021, ñu ko amale ci Touba Guédé, jàkkay Njare, di ci nag sàkku teewaayu ñëpp, 16 heures, 4 waxtu, fekk fa ñëpp. Ci biir loolu itam, Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mii xalifab Sëriñ Daaru Asan Njaay mi ngi dellu di woo mboolem buntu kër yi Sëriñ Daaru Asan Njaay yépp ngir ñu ñëw teewee ci ko, ngir dafa am lu am solo lool lu mu war a waxtaane ak njaboot gi. Ba tax kon mboolem ku yaakaar kër Sëriñ Daaru Asan Njaay, Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mii xalifab Sëriñ Daaru Asan Njaay wax na ne assemblée générale bi lee mi ngi ci sàkku teewaayu ñëpp, ngir dafa am lu am solo loo xam ni daf ko war a waxtaane ak njabootuk Sëriñ Daaru Asan Njaay gi, samedi dëppook la 27 mars ci atum 2021 ci Touba jàkkay Njare, bu 16 heures jotee, di maanaam 4 waxtu ci ngoon. Ci biir loolu yi nag, Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mii xalifab Sëriñ Daaru Asan Njaay dellu wax ni assemblée générale bi mi ngi ci woo mboolem buntu kër yi Sëriñ Daaru Asan Njaay yi, ci tënk mboolem njabootuk Sëriñ Daaru Asan Njaay, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn, ngir ñu ñëw teewe si ko, ndax kat dafa am lu am solo loo xam ni moom sëriñ bi daf ko war a waxtaane ak mboolem njabootuk Sëriñ Daaru Asan Njaay gi. Ndigal laa ngi noonu le, woote baa ngi noonu le, mboolem ku yaakaar Sëriñ Daaru Asan Njaay, samedi le 27 mars ci atum 2021 ci Touba Guédé, jàkkee Njare, bu 16 heures jotee, sàkku mu fekk fa ñépp, ñaan képp ku fa teew sunu Borom faj sa aajo, barke Xaadim Rasul.
كي لا يلاقيك العصيان والفتن.